Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës niki tey ji, askan way yeewoo ca Jilax la ñu am ab doxu ñaxtu ngir rek ñu daal di leen delloo seen suuf soose, te gisuñu kenn ku ko jël lu dul kii di njiitalu Sedima, lu toll ci 225 hectare. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Su coowal suuf soosee law ba ca diwaanu Sédhiou, foofee ca askan wi yeewoo ca Medina Wandifa, ñoom nag ku ñu joxoñ baaraamu tuuma mooy seen maire di député maire Malang Seni Fati, mu ñu jàpp ne nag dafa caxat caxatee seen suuf. Far ndoo mi nag jàpp ne nag loolee ay nit ñu bugg wàllu politique rek ñoom ñoo làqu ci ginnaaw ngir rek daal di tilimal deram. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel itam dinañ ci boole yeneen xeetu xibaar, bokk na ci yokku tepp njëgu transport bi nga xamante ne maanaam paas yi ñoo ngi koy ruumandaat ci biir aftu ña ca yëngu daal di nañ ci andi tontu. Ci noonu itam jëwriñ guñ ko dénk daal di dànkaafu ba dem sax bay sàkku ci way takku der yi ñu daal di vérifier la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu paas yooyu, ndax daal di nañ ko yokk am déet ak nu mu dem mënti demee. Niki ëllëg daal di nañ ci am ab ndaje ñoom jëwriñ ji ngir rek daal di xool ana nees lay def ba daal di andi coppite ci fànn boobule. Lu mooy loolu, collectif bi nga xamante ne dafa jóg ngir rek daal di ñoŋalaat lépp lu jëm ci wàllub liggéeyu ordure yi foofee lu jëpp lu topp ci raay bi foofee ca Thiès. Gis nañ ne nag ñoom ci seen wàllu bopp niki tey ji la ñu gën a taxaw ngir rek daal di ci andi coppite foofee ca Thiès. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar lu jëm ci wàllu lu gënoon a fës ci ayu bés bi, ñu ànd ceeg Josette Kali ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5 ngir taataan fi xibaar yi. Yooye xibaar ñu ànd ci wàllu xarala bi ak kii di Pape Abdoulaye Dieye. Nuñ ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, coowal Sedima ak askan wa yeewa ca Jilax, niki tey ji daal di nañ am ab doxub mettitlu ngir rek daal di fësal seen ñàkk ànd ci seen suuf soose nga xamante ne dañ ko ne tungaat daal di ko jox kenn borom alal. Ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp jàpp ne nag tey jii la ñu gën a taxaw ngir ñu daal di leen jébal seen suuf soose. Li ni mel nag mu ngi amoon ci teewaay Babacar Sow.
Lu toll ci 200 hectare ak 25 yi nga xamee ni njiitu réew mi jël na ko daal di ko jébbal jëwriñ ji nekk ci bopp Sedima, askan wi di yeewoo ca Jilax mer ba fut doon wone seen naqar, génnoon ci mbedd yi dibeer bi doon wone waale seen ñàkk ànd ci décret boobu nga xam ni njiitu réew mi moo ko jël. Loolee tax na sax bu kuréel gi nga xamee ni sañ-sañ ak yelleefu Jilax moo ko tax a jóg di andi ay leeral ci mujjug génnu ki nga xamee ni muy jëwriñ ji nekk ci bopp Sedima, Jibril Sène moo nekk ci bopp kuréel gi.
Dañoo ñëw pour def marche, def déclaration. Déclaration bi, le président Macky Sall la ñuy waxal directement. Décret bu mu signé jox ko Babacar Ngom, defal ko titre foncier 225 hectares, loolu la Jilaax àndul, d'accordu ci, d'accordu ci, d'accorduñ si tey. Ñun dañoo jàpp ni bu fekkee Babacar Ngom dafa bëgg a liggéey, soxlawul titre foncier. Bu fekkee Babacar Ngom dafa bëgg a investir, soxlawul titre foncier. Bu fekkee Babacar Ngom dafa bëgg a jox waa Jilaax liggéey ay 500 emplois, soxlawul titre foncier pour def ko. Ay moroomam ñu ngi fii, plan REVA mi ngi fii, opérateur économique étranger la, ay 800 personnes lay utiliser te soxlawul titre foncier. Dara amul ci lu mu doon wax. Ña fa nekkoon di wax au nom de Jilaax, chef de village nekku fa woon, conseiller nekku fa woon.
Collectif boobee di dellu soit ci kàddu yu woro yi nga xamee ni jëwriñ ji nekk ci bopp Sedima yëkkati na ko ci wàllu ndàmpaay yi. Am na loo xam ne li waxu ko suñu sukkandikoo jëwriñ ji nekk ci bopp kuréel gi saytu sañ-sañ ak yelleefu Jilaax, Jibril Sène.
Amul benn population Jilaax bu mu indemniser, amul. Te pourtant tey ji ba muy def délimitation 225 hectares am yooyu, bëri na ñoo xam ne ay borom kër lañ, bëri na ñoo xam ne ay ndaw lañu, seen tool nekk si biir, mu jël ko yàq seen installation, yàq seen liggéey, te faale wu leen. Tey jii bu ñuy wax ak moom sax da leen di ci potu. Kon kooku ñëwul pour aider la population de Djilakh, mais dafa bëgg suba mu def ñu ay esclave. Mooy 30 millions yi muy wax, commune la ko versé. Commune mi ngi ko jaayee hectare bi 100 000 francs. Boo demee ci procès verbal, dañu ni clairement 100 000 francs la jëndee hectare bi, ce qui est extrêmement donc grave. 300 hectares nga jaayee ko hectare bi 100 000 francs, mais ça fait 30 millions. Fayee ko, n'est-ce pas, donc frais de bornage, moom lay wax ay indemnisation.
Ñoom ñooñee di yëkkati wàlla ay kàddu ni daañu dox doxub ñaxtu bu mag 17 ci weeru sulet bi ca Jilax. Babacar Sow dañ ca jóg ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Ginnaaw Mbuur, dem ba ca Sédhiou, foofee ñoom itam coowal suuf daal dina fa jugaat. Medina Wandifa, askan ba fa yeewoo, ku ñu joxoñ baaraamu tuuma bokk na ci seen jaraafu dëkk di Malang Seni Fati.
Mi ñu jàpp ne nag dafay caxat-caxatee seen suuf soose ba tax rek ñu daal di fësal seen ñàkk ànd ci loole. Farando Malang Seni Fatick nag jàpp nañ ne ñooñe ay politique la ñuy làqu seen ginnaaw ngir rek daal di tirimal seen derub kooke ñuy jàppal tànk. Moussa Dramé.
Gannaaw bu mu amee ay tuuma yoo xam ne yëkkati woon nañ koy teg ko ci ndondu jaraafu commune Madina Wandifa di Malang Seni Fati, ne it am na ay luubal ak pëccaxoo boo xam ne it indi na ko ci wàllu lotissement, ñoo xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ci dibéer bi. Am na it ndaje boo xam ne def nañ ko it, dañ ci yëkkati kàddu xam le ne it seeni jaraaf bi it am na liggéey bu yaatu boo xam ne tàmbale na ko ci gox boobu la it, te dara yëkkatiwu leen lu dul yàq donc. Dañ ci teewlu Kuka Fati mi yor seeni kàddu.
Depuis 6 mois ñu ngi dégg ci réseaux sociaux yi, di dégg ci médias yi, un soi-disant collectif boo xam ne dara dara newul seen ginnaaw lu dul ay politiciens ñoo xam ne ñoom ñoo leen di manipuler, di leen waxloo, di leen jëfloo. Ñu bëgg a wax depuis maire bi ñu ne ñu bu leen tontu, mais léegi c'est trop.
Ci jano buñ def ak tasar xibaar yi ci dibéer bi, xamal nañ ci ne it fi mu toll nii am na ñenn ñoo xam ne it ñu àndut ak jaraafu commune bi, indi ci yàq der lal ci wàllu complot, ndax ne ñu it lépp loo xam ne si moom lañ def ci wàllu liggéey dafa sàmmoonteeg yoon. Dañ ci teewlu ba tey Kuka Fati.
Lotissement bi am na fu mu jaar parce que CDD def nañ ko, def nañ ci CRD. Processus bu gën a élémentaire mooy conseil municipal day émettre le vœu de faire un lotissement, consulter les services compétents. Services compétents yooyu instruire le dossier, mu dem au niveau du CDD, la direction de l'urbanisme au niveau régional, au niveau départemental, ñëpp joxe nañu seen accord favorable.
Kuka Fati mi yor seeni kaddu ba tey xamal na ci ne it barab yoo xam ne fa la ñuy amal lotissement yooyu le, daanaka askan wi dëkk nañ foofe it ci 100 boo jël 80 yi yëpp toog nañ ci ba pare.
Partie bu gën a bëri sax daf fekk no nit ñi dëkk nañ ci. Koo xam ne dafay dugg ci kër jàmbur pour dem ci këram, amuñu yoon, amuñu dara. Donc bu ñu ñëwee 2010, ñu ne situation boobu il faut que ñu régulariser ko. Assiette boobu 180 % était déjà habité.
Ndaw ñi lay ànd ak jaraafu commune Madina Wandifa di Malang Seni Fati dañoo fédélewaat seeni kóolute ci moom, xam ne ne it fi mu toll ni am na liggéey bu yaatu boo xam ne tàmbale na ko it ànd ak ñëpp ngir gën a soxali seen gox boobu la it ci biir yu yàgg. Si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Buñ fa bàyyeekoo nag dem fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Kaolack. Foofe lii di syndicat corps gras yi gis nañ ne nag lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub nawet bi ak campagne njaayum gerte bi, gis nañ ne itam foofe ay jafe-jafe la ci nemmeeku lu jëm ci wàllub Copeol ak Sonacos. 2 fan la ñu daal di def ngir daal di xool ana nees la ñu def ba daal di tëral programme yu yees yu jëm ci fànn boobule, lu jëm ci wàllub njaayum gerte bi ak it sedd lépp lii di jiw ji ak engrais bi. Loolee gis nañ ne nag lépp la nga xamante ne daal dina fa ruuse mënuñ co sukkandiku ndaxte lépp mu ngi ci suuf. Mamadou Camara.
Syndicat national corps gras bu Sénégal nee nañ politique gu mbay mi dafa lajji. Ñu ngi cay joxoñ ministre bi yore wàllu mbay mi ak SENA, CNCR ak yeneeni kuréelu baykat yi. Nee nañ ñu ci bari dañuy nax njiitu réew mi. Ibrahima Diallo moom mooy porte parole intersyndical corps gras bu Sénégal.
Nii ñu gisee njëlbeenu mbayu ren ci jiwu bi, ci organisation bi ak wax ju nekkul, li ñuy gis ren mooy gën a catastrophique. Béykat yi amuñu jiwu yu ñu jiw ren, te loolu lépp ci wax ju dëgguwul li ñu waxoon daaw la. Mënoo toog sa bureau yor sa machine di calculer naan am naa 1 400 000 tonnes, mosoo dem ci terrain. Macky Sall président dafa fekk ñu yàq Sonacos ba mu yàq, mu jël alal ju bari def ko ci biir. Tey am nañu koo xam ne ci ni ñu waxtaan ak moom am nañu yaakaar ci moom, waaye bu ko gouvernement bi jàppalewul, la fi amoon moo fi amaat ba tey rek, parce que jël gerte gi jox ko ay nit yoo xam ne du ñu béy, jàppe béykat yi dugal leen ci situation toroxtaange boo xam ne ñu ngi nii dañoo xiif. Bu dul woon pandémie bii te lekk dañ leen joxoon léegi bu jeex, te gisaguñu fekk nawet biy jeex lan la ñu am pour man ko lekk. Nañu dimbali béykat yi ñu man taxaw am lu ñu dunde. Na leen wóor ne mbéy mii ni ma gisee muy demee nii, continuer ak convention bii ñu signé, su ko gouvernement bi dindiwul, mooy béykat yi dugg nañ ci gaal goo xam ne amul te teerukaay, nekk ci ay contrat, ñu nekk ay permanent, usines yi tëj, amatuñu liggéey, ñu ci bëri dem nañu yow man xiyaam. Coono àdduna boo xam ne ki leen ko teg mooy ay nit yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi, du ñu wax président Macky Sall li nga xam ne mooy réel. Moom it war naa seetlu buy jël benn secteur di ko dénk nit, mu xool ndax kooku mën na ko déet, dañ di ko nemmiku, parce que moo fi dindi poste premier ministre ne fast track lay dem, dafa diis ci moom. Seetlu nañ ne bañ ko fi dee ba tey jafe-jafe am na. Bu nawet daan door, premier ministre bi day woote conseil interministériel, waaye tey ñi muy woo nii amul kenn koo xam ne mën ko cee wax loo xam ne mën na tax mbay mi aw ci yoon. Mais dëkk boo dem ci dëkk yi nga xam ne ay implantation Sonacos tey dafa mel ni ay armel la. Jigéen yoo xam ne baana baana lañ, duñ toog Sénégal jox leen jiw bi jur ko jaay, jaay jiw bi, loolu jaaduwul. Nañu jël jiw bi jox ko, jox baykat yi. Président Macky Sall woote du mu gën a gaawe ñu rectifier trajectoire bi nga xam ne fi lañ jaar nii nawetu déwén.
Ñoom nag nee nañ Atum ren jiw bi ñuy wax semence certifiée lu jëm ci wàllu gerte, loolu weddi nañ ko ba tëdd ci suuf. Di ñaan njiitu réew mi ñu ubbi penc bu yaatoo yaatu, su ko defee ñu waxtaane bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy gàllankoor mbay mi ci biir réew mi. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, dañuy desandeeg yow foofee ca Saloum. Secrétaire général lii di syndicat corps gras yu nekk ca Sénégal nag daal di nañu am ab mbébét ba nga xamante ne jàpp nañ ne buñ ko defee loolee dina andi saafara ci secteur bi le. Bokk na ci muy teel nguurub Sénégal di teel di anticiper ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub collecte ara gerte boobee, lu jëm ci wàllub séddale jiw ji ak it intrant yooyu yëpp doon la nga xamante ne faw nguur gi daal di koy teel ci jóg. Leneen li bokk na ci ñu daal di fonk signature yi nga xamante ne jot nañ koo xaatim ak ñoom ngir rek daal di gën a ñoŋal secteur bi le. Samuel Ndour, ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Campagne bi weesu 2019 2020, dañoo jékki-jékki rek gan yëpp soobu ci àll bi, mais ñun bi ñuy laata ubbi campagne bi munatuñoo am gerte. Ren industriel yëpp ñu ngi am 30 000 tonnes, exportateurs yi dem nañ ba 400 000 tonnes. Am na lu jaaduwul loo xam ne xew na, kenn waxu ko. Seet nu ñu mun a def ba campagne bii ñëw, usines yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal mun a am gerte. Ne dañ leen war a jox priorité. Bu amee gerte te motul 1 million de tonnes, kenn warul exporter gerte. Lépp fii lañ ko mun a war a liggéeyee. Bu dépassé loo xam ne ñi fi nekk mënaluñ ko dara, léegi ñu doog a ubbi yoon bi, ñu def exportation. Mais gis nañ ne balaa campagne bi ubbi sax, gan yi dugg nañ ci biir àll bi ak moo gerte gi. Waxtu bi nga xam ne moom la ñuy ubbi campagne, day fekk ñoom ñu gagné déjà lu bëri ci gerte. Industriel yi itam, bu ñu ubbee campagne bi ba ñu dugg si, ñoom ñu dal di yokk seen loxo ndax gerte gi mun a dem ci ñoom. Gis nañ ne loolu jaaduwul, parce que dañuy fixer prix, mais quand même ñoom itam ni ñu koy doxale warul mun a nekk noonu, parce que filière la, dañ ko organiser, réglementé ko, ñëpp war cee dugal seen loxo. Donc gis nañ ne loolu li muy xew yëpp, ministère du commerce ak ministère de l' agriculture ñoom ñooy joxe bon yi pour que nit ñi mun a exporter te bàyyi industrie locale. Ñun dañoo gis ne loolu jaaduwul te waratuñ ko mun a def. Léegi dañoo taxaw temm pour que loolu bu mu amati, nañu xam gerte gi ñaata la toll, ñu bañ a joxe ay chiffres yoo xam ne chiffre politique la. Balaa ñuy yóbbu gerte gi, industrie locale bi jël wàllam, semence yi ñu jël ko ba pare, léegi li des ñu doo ko mun a exporter. Loolu moom ànd nañ ci, mais exporter gerte gi yëpp bàyyi ñu loxo neen. Fi mu nekk industrie seen travailleurs yëpp ñu ngi chômage, usines yi presque benn tàkkul. Ak gerte bi ñu béy ko fi, ñu jox ko gan ñi, ñu yóbbu ko, bàyyi ñu loxo neen. Mais li ñu dal ren dootuñu dal. Taxaw tem fas yéene jëflante ko ñi nga xam ne ñoom ñooy autorisé ñu yóbbu gerte gi te bàyyiwuñu xel ci industrie locale.
14 simili moo tegu ci 9 waxtu, ngeen di wéy di fi taataan xibaar yi. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci lu jëm ci wàllub collectif bi nga xamante ne dafa jóg ngir rek ñu daal di soqaliwaat raay yi foofee ca Thiès. Tey la ñu gën a fàbbu ngir daal di dindi lépp lu jëm ci wàllub sën wala boog mbalit ci wetu raay yi. Loole nag gis nañ ne njaboot yooyu tey la ñu gën a taxaw ngir daal di gunge direction bu bees bi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu fa demee. Thiès, Babacar Ndaw.
Collectif bi jóg ngir saytu tey jii nan la ñuy gënaat soqaliwaat wàllub raay ci Sénégal. Jàpp nañ ne bokk na ci seen xeex bu njëkk fexe ba setalaat raay bi. Bëggatuñu gis benn mbalit ci kaw raay bi. Marème Coulibaly bokk ci collectif boobu.
Parce que xeex bi ñun liñ ko tënk mooy que ñun désormais bëggatuñu gis benn mbalit ci kaw raay bi. Raay bi du dépotoiru mbalit. Raay bi dañu toll ci relance chemin de fer. Ku wax Thiès wax chemin de fer. Donc boo xoolee sur le plan économique sax, Thiès dafa dee. Léegi ñun buñ ñu déggee ne que chemin de fer dañ koy relancer waat, mënuñu ko relancer que ba pare mbalit mi di nekk ci voie bi.
Yamuñu si tey jii, nee nañu danañu taxaw si wetu direction générale bu bees bi ngir tey jii liggéey ak ñoom ñu soqaliwaat chemin de fer. Marème Coulibaly.
Chemin de fer ba muy daw du Thiès rek la dawal, ah, de Dakar jusqu'à Bamako, yoon yi ngay romb Guinguinéo, Kaffrine, Koumpentoum, mais foofu yëpp dañu dee. Te ku ko xamoon xamoon ne saxaar bi moo leen daan dundal. Léegi nag ñun bu ñu demee bañ ne léegi dañuy relancer waat chemin de fer, saxaar bi mën a daw, muy Thiès ak fépp fu nit mën a nekk war nga ci mën a jàpp pour saxaar bi mën a daw. Parce que sur le plan économique Thiès moom dafa dee complètement, parce que ñun chemin de fer rek la ñu am. Suñu papa yi bu ñu leen yeewoon ne leen saxaar bi dawatul, léegi raay bi dépotoir mbalit, dina leen jaaxal vraiment. Parce que ku xam Thiès vraiment, bu njëkk ma bu ñu daan wax kii cheminot la, dañ la daan xoolaat. Mais léegi ak chemin de fer vraiment ni mu mel, Thiès dee complètement. Ñun en tout cas lépp luñ ci mën ànd ko ak le directeur général monsieur Kibili Touré, dinañ ko ànd ak moom gunge ko ba lii mu bëgg mooy que relancer waat chemin de fer, ñu ànd ci ak moom.
Bëggatuñu gis mbalit, waaye fexe tey jii ba lépp luy kaaraange ñu gën ko sàmm, fexe tey jii ba joxaat gëdd raay li nga xamante ne moom lañ ko nemmeekoon ci Sénégal, waaye it fexe tey jii ba Thiès nekk capitale du rail, ñu delloo ko gëdd boobu. Loolu moom moo tax jóg ñi nga xamante ne ñoo bokk ci collectif bi jóg ngir soxaliwaat chemin de fer. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw bàyyi ko Thiès ñëw fii wax addu ci mbirub yoon. SYTJUST ñeenteel juróomeelu plan d'action daal di nañ ko door wala boog fas yéene door ni ki ëllëg. 3 fanu geraw la ñu daal di xàppatiwaat lu dale ko altine jàpp àllarba noone ngir rek daal di fonk l'accord yi nga xamante ne daal di nañ ko xaatim ak nguurub Sénégal ak yit tànqamlu gi nga xamante ne seen jëwriñ moo ngi koy wéy di ko def. Loole la ñuy métitlu. Maître Aya Bun Malick Diop moom mu àddu ci seen tur, ñu teewlu ko.
Altine gi di 13 ci weeru juillet ci atu 2020 du ñuy wéyal sunu xeex bi. Mu nekk nag 5 ay bés yi nga xam ne ñi ngi bank suñuy yoxe di xeex suñu ak suñu ak yelleef. Suñu ndogu gi ñu amoon daf dogu gi dafa gën a yokk, ndaxte ñun ci dëgg la ñuy dox te dëgg moo ñu ñor. Li doy waar nag ci mbir mi mooy taxawaayu ministre de la Justice, moom mi nga xam ne dafa tëj ay buntam bañ a waxtaan ak i njabootam. Te fii ci Sénégal, waxtaan ak laamisoo ci mbiru liggéeykat yi dafa nekk sas goo xam ne charte réew mi moo ko teg ci ndoddu képp koo xam ne ab ministre nga. Ak nu mu mënti demee rek, ñun travailleurs de la justice yi dañu dul nangu suñu droit yi nga xam ne président de la République moo ñu ko signal ci ay décret, ab nit ñëw foqati ko ndax lan dafa mer dong. Loolu mënul jàll Sénégal, ndaxte ñun ñii di travailleurs de la justice yi du ñu bàyyi benn énergie, nañu xeex suñu kemtalaay ni kàttan. Te tamit Sénégal dëkku état de droit la, ak te lu mu ndaw ndaw am na le minimum de sécurité judiciaire.
Loole di kàddu maître Aye Bun Malick Diop mi nga xamante ne ni ki ëllëg la ñu fas yéene xapatiwaat yeneen 3 fanu gerew di ci lu jëm ci wàllub doxalinu yoon. Yokkute gu ñuy ruumandaat ci lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi, rawatina ci AFTU, seen njiit di Mbay Amar jàpp na ne nag loole gune yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ñoom ñoo ko daal di ruumandaat di ko def, wante ngir rek gën a mun a taxaw, ndaxte dañoo jàpp ne lii di mbas mi da leen lor. Waaye ak nu mu mënti demee, gis nañ ne nag jëwriñ gi ni ki ëllëg fas yéene leen dalal ngir ñu daal di ci waxtaane. Mbay Amar, ñu teewlu ko ak Amadou Moustapha Dieng.
Transport nag dafa yaatu, xale yi dañ cee bokk, te xale yi dañoo sonn, te xale bu sonnee day yuuxu, mais xale bu yuuxoo daw da ngay jàpp ci loxo bi, xëccaat ko, waxtaan ak moom. Du ñu ñoom daje nañu wax ne dañuy yokk ba génne seeni tarif, mais gisaguñ leen benn document boo xam ne AFTU signé na ko dooti cassé ne lii la wala benn conférence de presse wax. Mais nag jafe-jafe yi am na, ñoom tam ci ay Sénégalais lañu, il faut ñu comprendre ne yokk état moo ko war a def. Yokk yi dañ koy waxtaane ba nga xamante ne am nañ ci ndigal, y a pas de problème. Dès demain incha Allah ministre bi woote na pour ñu waxtaan, danañ xool ci sentiment nan lañ ko mën a defee, mais yokk du am incha Allah.
Yokk dafa nar a am wala du am?
Non, yokk du am, wax nañ ko nañ ko suspendre, waaw, yokk du am.
Yéen sax justement la mooy seen jafe-jafe? Gis nañ fu mu nekk nii AFTU yi, kaar yi ba léegi Covid bu mu duggee ba léegi dañ ne bu kenn surchargé, bu kenn sax taxaw, ñëpp dañuy toog. Ndax loolu dafa am jeexital seen wàllu liggéey?
Non, dafa am lu mu def suñu liggéey, ndax 4 mois ñu ngi daw daw perte. Matériel baa ngi usé, amatu lu ñu fayee traite, banque yaa ngi teg toog, banque yi leen tiital nag moo tax booy jaaxle mënatuñu am dogu ñu ne dañuy yokk. Mais loolu lépp dañ koy waxtaanee, nee naa leen nañu dal, incha Allah état bi ñu bokk amal affaire ubbi nañ seen bunt ñu waxtaan, yaakaar naa ne solution dana am. Mais nag xëy xëy daal def ay tarif yokku ko nekk na loo xamante ne ni dafay daal di toucher état, toucher population bi. Non, dès demain incha Allah ministre bi woote na pour ñu waxtaan, parce que ñoom ay njabootam lañu, buñ waxtaanee yaakaar naa danañ jubóo ci condition yoo xamante ni dana arrangé réew mépp daal, dana arrangé population, parce que population bi ci transport bi lañ bokk. Il faut looy def it boo doo tëb rek yëg daal di koy def noonu, il faut njëgal leen ko ba ñu d'accord ci. Am na loo xamante ni nag ko waroon defee mooy ñun am na 5 dërëm ñun bàyyi woon, dañ ko waroon a jëli, mais bu fekkee da nga daal di def ay 100 francs yokk lay doon. Mais ñun li ñu perte ci Covid métti na. Deuxièmement, suñuy tarif baaxut. Temps Ablaye Wade ak bi Macky Sall doogu ñëw bàyyi woon nañ 5 dërëm yoo xaay ni buñ waxtaanee yaakaar naa daan ko mën a jëli ci njëkk ak teraanga te du am benn problème.
Loo leen bëgg yóbbu ci kanamu nguur gi?
Li ñu bëgg ci kanamu nguur gi, Covid bi am na, ñu xool ñun daañu mën a jox 10 personnes ñu def ko demu, kenn ku ne takk masque, da nga distance sori na, wala ñu xool daal lan lañ ñu mën a ndax président damp nañu, wax dëgg Yàlla def na lim man, ndax loo bokk ñëpp lu ñu jox doo ko xeeb. Lim ñu jox it xeebuñu ko, noo ngi koy sant ko di ko gërëm, bu mënee dolli it en tout cas ak njabootam am nañ jafe-jafe, mais nag jafe-jafe duñ ko saafara nii daal.
Duñ ko saafara noonu. Tax na jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi di maître Omar Youm daal dina ci àddu, jàpp ne nag amut benn yoon bu ñu waxtaanee lii du yokk te duñu nangu ci jamono si ñu yokk la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu pour transport boobee. Tax na mu daal di sàkku ci li nga xamante ne moom mooy way takku der yi ñu rawatina ñu nekk ci tali bi ñuy saytu ba xool ba xam ndax loole daal di nañ ko yokk am déet ak nu mu munti demee. Nee nañ nag ay daan dina dal ci ña nga xamante ne ñoom ñoo dul wàccoog ak yoon. Jàngatu bataaxal bu mu bind, ñu ànd ceeg Amadou Moustapha Dieng.
Jëwriñ bi yore lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi di xam ne waxtaan wi benn yoon benn yokkute ñeel tarifu transport bi. Looloo tax muy xamal opérateur yi ne bépp yokk boo xam ne am na jóge ci seen wàll dafay xëtt li nga xam ne mooy décret numéro 2009 20 du 22 janvier 2009 bi nga xam ne moo tënk lépp lu jëm ci wàllu transport ak it nañuy yokkee ak nañuy wàññee prix yi. Ci noonu Omar Youm di xam ne bépp yokk boo xam ne am na kon dafay nekk xeetu infraction, maanaam jalgati yoon boo xam ne teguwul ci charte transport yi nga xam ne tënk nañ ko ci loi 94 73, 94 63 bu 22 août 1994 bi nga xam ne moo tënk wàllu prix yi, wàllum jongante ak it wàllum ligganti lépp lu jëm ci wàllu ay waroo gis-gis ñeel dem beeg dikk bi. Looloo tax muy xam ne ginnaaw bu mu yëgee ne am na ay bataaxal yu nekk ci internet bi di xam ne dañoo yokk transport bi, muy woo opérateur yépp te ñu bàyyi xel ci lépp lu jëm ci wàllu wàccoo ak li yoon digle. Lu ko mooy jëwriñ bi yore lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi di xam ne moom de dina wàccoo ak yoon, te it lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ay daan yoo xam ne yoon may na ko ko dina ko teg ci kaw ñi nga xam ne dañuy yokk transport bi, yokk paas yi ci loo xam ne amul yëgoo, amul waxtaan, te it seen cëggal guy lañ ko defee. Ministre bi sax di xam ne mi ngi ñaax ak it di woo takk der yi ak ñu yore dem beeg dikk bi ci wàllu kaaraange ci yoon bi, ñu bàyyi xel ak it ñu xool bu baax ndaxam wàllum tarif yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba léegi ñu ngi woy am déet.
Ci cong la ñuy jëm daal di am ci guddik aljuma jàpp gaaw gi ñu génn foofee ca Koura Mouride, nekk ca commune bu Lour Escale, département bu Koungheul. Juróom-ñeent samba boy ñoom ñoo fa daal di dugg, génne ay soq, daal di ko tiire. Loole ak song benn jaaykat ba nga xamante ne Mor Lawa Mbeng lay wuyo, moo ngi bàyyi ko fi nga xamante ne moom mooy marché bu nekk ca Payar. Ba mujjantel ga nag ñu daal di àbb mbooy gi. Loole itam sox yi nga xamante ne daal di nañ ko tiire, am na ñaari ña nga xamante ne dañoo dëkk ca dëkkaan bi ñu duppee Koura Mouride yu balu pistolet yooye daal di dal, kenn ki ci bopp, kenn ki ci naqam la bal bi daal di dal. Ci mujjantel ga nag mujj nañ leen rawale ca hôpital bu nekk ca Kaffrine. Commerçant bi la di Mor Lawa Mbeng nag ak kenn defkatu ñaawteef moom itam am nañ ay gaañu gaañu yu métti ci congu loole ba ñu rawale leen ci hôpital bu Koungheul. Ca mujjantel ga nag gendarmerie daal dina tegub loxo kenn ci defkatu ñaawteef yooyu, ñeneen ñi daal di abbu mbooy gi. Fi mu ne nii daal dina ci ubbi l'enquête, juróom-benn fa ñoom ñoo ngi leen di wéy di leen seet foofee ca diwaan ba. Ca Mali la ñu jëm, foofee tension ba ginnaaw ba nga xamante ne daal dina fa am ab ay waxtu ba am ña nga xamante ne daal dinañ ci ñàkk seen bakkan niki tey ji, niki démb la ci mosquée bi nga xamante ne imam Mahmoud Dicko moom moo ko jiite. Loole niki bésu tey ji nag daal dinañ ci julli ña nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan ci fànn boobule, daal di leen gunge ngir rek ñaar di xool ba xam ana nees la ñu def ba daal di leen jébal seen borom. Noonu itam association bi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ngir xeex kii di Ibrahim Boubacar Keïta mu daal di génn ci réew mi, nee na nag niki bésu tey ji duñu yox yoxi benn yoon ci loole, ba tax rek dinañ wëyal la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllu po xeex boobe ngir rek mu daal di leen abal. Di ngeen ci teewlu suñu ndaw la fa di Soli Ibrahima Mayga ci suñu xibaaru français yi. Mbokk yi, agsi nañ ci xët gu ñu jagle lépp lu gën a fës ci ayu bés bi, ñu ànd ci ak Josette Kali.
Dal leen jàmm ci jotaay bi fësal xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fii ci Sud FM. Moustapha Cissé Lo bokkatul ci Alliance pour la République. Dogal bi ñu ngi ko jël altine gi ñu génn. Ñi def loole moo di commission de discipline bu APR. Ñu teewlu Abdou Mbow di kenn ci boobee commission.
Bi ñu dajee nag ci njiital Abdoulaye Badji bi nga xam ne moo ko jiite, ñi ko fekk woon mooy le ministre Omar Gueye, madame Awa Gueye, le ministre Abdoulaye Daouda Diallo, Abdourahmane Ndiaye, Benoît Samb ak man mi ñoo nekk membre commission bi. Bi nga xamante ni nag saytu nañ li nga xam ne moom mooy kaddu yi nga xam ne jàpp nañ ne kaddu yu tegginiwul la ñu yëkkati ko, te ki ko yëkkati di camarade Moustapha Cissé Lo. Bi ñu saytoo nag li nga xam ne mooy article yi nga xam ne mooy wax ci wàllu discipline ci statut ak règlement intérieur bi, ñu jël décision ki nga xam ne mooy Moustapha Cissé Lo. Commission discipline jàpp na ne à partir de tey bokkatul ci parti bi ñuy woowee Alliance pour la République. Après nag loolu aussi ñu jël benn avertissement boo xamante ne nii moom mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk responsable ci biir parti bi wala militant, dañu jàpp ne da nga war a am comportement boo xamante ne nii day dëppoo la nga xamante ni moom la charte parti bi wax. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni génn na ci réunion commission discipline.
Activiste bi di Abdou Karim Gueye, ñu gën kaa xam ci Xuru Xaax, am na bàyyib nëgëndiku ginnaaw bi wérgu yaramam di gën a jaaxal ay jegeñaaleem. Ci loolu kii di Guy Marius Sagna mu ngi xamle ni dinañu wëyal xeex bi ngir yoon bàyyi ko abadan. Ñu teewlu ay kàdduwam.
Ñu ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yem tëj bi nga xam ne moom la ñu tëjoon Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, ndaxte Àddina fan yi passé wane na ko ne saagakat yi xam nañ fu ñu bokk, xam nañ fu ñu nekk. Bu Abdou Karim Gueye doon saaga, wax dëgg yàlla, kenn xameewul Abdou Karim Gueye mbiru saaga. Dafa fekk rek ne Abdou Karim Gueye àndul ak politique président Macky Sall. Léegi nag tribunal jox na ko liberté provisoire. Ñaar benn bi mooy Abdou Karim Gueye bu génnee lu ko neex mu wax, maanaam xeex bi mu doon xeex da koy continuer tey ba suba. L'essentiel rek mooy ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a tabax beneen Sénégal, ñu xool naka lañ koy tabaxee, naka lañ koy waxee ak ay argument ci yar, waaye benn duñu wàññi dara ci dangar bi ñu doon dugal ci xeex bi. Ñaareel bi mooy liberté provisoire yi dafa commencé bëri ci Sénégal. Man mii maa ngi ak ñaari liberté provisoire. Kañ la liberté yooyu di définitive? Abdou Karim Gueye mu ngi nii, jox nañ ko liberté provisoire, te boo moytuwul fii ak 100 at liberté provisoire boobu moo nar a continuer. Dañoo war a bàyyi di xoxatal askanu Sénégal, dañoo war a bàyyi di teg seen los paaka boo xam ne dañ koy teg seen put ngir wax leen ne noppi leen wala ma dugalaat leen ci kaso ndaxte liberté provisoire ngeen nekk.
Ñu tabbi ci wàllum mbas mi. Ci gaaw gi Sénégal egg na ci limub 8000 cas positif yu coronavirus ginnaaw 2 fan ci weeru mars bi ñu déclaré cas bu njëkk ci réew mi. Ci noonee sax njiitum réew mi Macky Sall génn na ci quarantaine bi mu nekkoon ci alxames bi ginnaaw 2 ci ayu bés bi nga xamante ni dafa nekkoon ci auto isolement. Lu ñeel protocole sanitaire bi nag tax na ba moom saytu nañ ko te résultat yu mujjee yi ñu def jëm ci moom lépp daa dellu si nekk négatif. Ñu fàttali leen ni président Macky Sall mu ngi duggoon ci quarantaine ci àllarba 24 ci weeru juin gi ñu génn ginnaaw ba mu jëflante ak nit koo xamante ni dafa amee woppub coronavirus gi. Gàllankoor yi ci Covid 19 mu ngi laal bu baax a baax secteuru tourisme bi, ndax ñoom ñàkk nañ lu toll ci 246 ci ay milliards ci chiffre d'affaires ci diggante 3 ci ay weer. Acteurs yi di xamle ni ñu ngi xaarandi ëllëg gu jafe lool, rawatina bor yu bëri yu leen topp. Ci noonee ñuy woo état bi ngir mu yëkkati ay mesures d'accompagnement jëmale ci ñoom. Khady Sène.
Dara doxatul ci wàllum tourisme, situation bi fi mu toll ni jéggi na dayoo.
Au niveau de nos deux restaurants, nous avons ouvert. Là où on faisait un chiffre d'affaires de 3 millions par jour, on ne fait même pas 180 000 francs. On a ouvert, mais nous n'avons pas de quoi payer.
Muy ay témoignage yu ay boroomi hôtel. 4 weer gannaaw Covid 19 bi, situation bi dara soppeeku ci, dafay rek gën a tar, ndax seeni chiffre d'affaires perte nañ ci 246 milliards suñuy koppar ci 3 weer dong. Ba tax na fi mu nekk nii nag xëy yi boo moytuwul dana normeelu. Mamadou Sow di vice président bu FOPIT.
Suñu mbébét du dàq ay nit, mais nag kër boo xamee ne fa nga xam ne fa la yaakaar pour jëlee fa teraangaam, pour amee fa dara, gisatoo client, agence de voyage yi di def zéro chiffre d'affaires, hôtel yi fi mu nekk nii léegi la monsieur Ral di expliquer terre bi ba mu ubbee ba léegi dara. Donc toog àndandoo waxtaan ci naka la ñuy def pour sauvegarder outils yi, parce que entreprise boo xam ne disparaître na, employé dañuy disparaître, ñaanuñu ko yàlla.
Rax ci dolli nguur gi yore leen ñoom ñooñu borom hôtel yi 12 milliards suñuy koppar, ndax ñoom ñi dañ doon dalal ay cas contact ci Covid 19 ci seen hôtel yi.
Boobaak léegi nag héberger nañ leen, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, def li ñu mën a def yépp pour que ñi nga xam ne cas contact yi ñu indi ci hôtel yi ñu mën faa nekk ci conditions yu baax a baax a baax. Boobaak léegi yónnee nañu suñuy facture, ba léegi jotuñu dara.
Ëllëg bu lëndëm ci wàllum tourisme ba tax na ñi ciy yëngu di woo nguur gi ngir rek mu dooleel leen ni koppar, naam sax amoon na as tuut duñ leen lebaloon. Mamadou Sow.
Fi mu nekk nii, li nga xam ne waxtaan nañ ko ak ñoom, li ñu wax mooy BFR yi, mooy besoin fonds de roulement yi nga xam ne doon nañ ko defal, maanaam salaire yi 70 %, charge d'entretien yi, gardiennage, électricité, eau yi ñu jàppale ba ñu mën ci ba ñu passé 3 weer yi, mënuñu koo continuer, mais ñi ngi gëstu ay piste ak ay solution yoo xam ne avance de trésorerie lay doon, yoo xam ne ci conditions yu avantageuses lañ ko bëgg a defal ñépp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu tourisme. Mais loolu yëpp daf xaalis bu bare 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 la laaj. Ñi ngi ci interpellé le président Macky Sall.
Espace Schengen ñu daal di koy tëj ngir Sénégal. Ñi di yëngu ci wàllum tourisme fi mu nekk nii nag, tourisme local rek la ñu am yaakaar ak njàppale wu nguur gi ngir rek mën a génn ci situation yu métti yi.
Coowal suuf gaa ngi wëy ba tey ci diggante ñay yeewoo ca Ndengleer ak président directeur général bu Sedima. Babacar Ngom mooy xamle ni fas yéenewul dellu benn yoon ginnaaw ci sakkuteefu population yi. Mu ngi défendre bu baax a baax titre foncier, rawatina ci projet boobu mu am jëm ci xeex wàllum xiif fii ci Afrique. Ñu teewlu Babacar Ngom di président directeur général bu Sedima.
Boo demee ci village, mën na am un groupe de jeunes wala benn jeune boo xam ne dégg nañ coow li, mën a taxaw di wax wax ju mel noonu. Defe naa ne loolu amul solo, parce que li am solo daal mooy bu fekkee ne ci état de droit lañ nekk, dégg ngeen dëgg bi, dégg ngeen ne Sedima moo fa jiitu, fay ci li mu fay, ñu jox ko bàyyi defal ko titre foncier. Léegi nag buur moom bu ko neexoon sax mu seet ay pexe pour jëlee ñu fa. Sunu ñun amuñu doole pour xeex ak buur. Ñoom itam bu leen neexee ñu def yeneen pexe yu ñu xam wala lu nu mën, mais li am mooy dëgg bi mooy Sedima moom foofu Sindia moo ko jox. Xale bu agité wu foofu nag wax leneen, seeni kilifaa ngi nii toog, bokkul ak la ñuy wax ca dëkk ba. La ñu diggante woon ak ñoom am na ci lu ñuy def, defuñu lépp, waaye gëm naa ne bu projet bi commencé danañ def ba def lu ëpp ñoom la ñu xalaatoon. Commune de Sindia moo ñu jox suuf, Ndingler am ci ay prétention ak coow. Ñun titre foncier la ñu amee, état mu ngi ciy dox pour am ci solution. Damay wax ne j'espère que ñu am solution bu gaaw.
Manifestation gu antuwul ca buntu ambassade bu Sénégal nekkee ca Nouakchott. Sénégalais yi taggatémbe ca Mauritanie daanaka 4 ci ay weer a ngi ndax Covid 19 bi, ñoo fësal seen naqar ci jafe-jafe yu bëri yu ñuy dund foofee. Ci loolu bëgguñu lenn lu dul dellu siwaat ci mim réew, donte sax dañoo tëj frontière yi ba nëga ni. Ñu teewlu Pape Bouba Sarr di coordonnateur bu collectif Retour à la terre natale bëgg ñibbi.
Am na ñi nga xam ni seen liggéey dafa arrêté. Am na ñu fi ñëwoon tamit pour jënd marchandise jàll Maroc, yooyu yëpp dañ fay kale booba léegi munoo dem, munoo ñëw. Am na ñi nga xam ne aussi ñu ngi leen di yóbbu police parce que amuñu lu ñuy fayee seen loyer. Am ñi nga xam ne ay sénégalais yi nga xam ne ñu ngi yelwaan pour lekk. Lu daal lu yàlla xam daal doy na, parce que metti na trop ci ñenn ñi. Des fois ay jigéen dañuy woo di ñuy expliquer ay situation yi nga xam ne sa yaram sax day daw. Situation yi dund metti na trop sax. Li ci teg tamit ni am na ay maires yi nga xam ne aussi dañ fi ñëwoon juste pour seet ci seen ay doom ñi nga xam ni dañoo war a dellu am rendez-vous hôpital, ba léegi mënuñu leen bàyyi ñu dem. Am na ay néew yu tëdd fii ci hôpital bi, ba léegi mënuñu leen rapatrier depuis koor gi ba léegi. Moo tax ñu ñaan autorité yi kuñ ci mën a jàppale mu ñaanal ñu président Ghazouani mu ubbil ñu frontière yi, ñu ñibbi suñu kër dellu ci Sénégal, parce que li ñuy dund metti na trop sax. Ndax xam nga nekk ci dëkk jàmbur 4 mois jotoo salaire, jànk yi doon liggéey seen kër dañ leen dàq ndax dañu leen wàcc amul, ku ci wàcc dañ lay dàq. Ñu nekk ci hôtel yi ak restaurant yi yëpp seen liggéey dafa arrêté depuis 4 mois. Moo tax ñuy ñaan suñu autorité yi nekk Dakar, jaare ko ci gouvernement bi, bu dee mën nañu jàppale ñu ubbil ñu frontière yi, ndax fii def nañ li ci war yëpp. Bind nañ suñu lettre d'audience jox ko monsieur l'ambassadeur, mu jàppoon ni dañuy recevoir, mais waxuñu lu ci jëm. Moo tax moom benn sit-in devant l'ambassade, mais à notre grande surprise monsieur l'ambassadeur dafa woo police pour dàq ñu.
Ci ajuma gi, ki fësoon ci wàllum dem ak dikk di El Hadj Ndiaga Ndiaye moo génn àdduna ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon ci lu yàgg. El Hadj Ndiaga Ndiaye mu ngi génn àdduna ginnaaw ba mu amee lu toll ci 89 at. Fii la ñuy ndar keppee jotaayu xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fi ci Sud FM seen rajo. Dig daje dibeer bi di ñëw.
Birama Ndiaye.
Mbokk yi, sant leen, gërëm leen. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Fàttali leen li ci gënoon a fës bokk na ci coowal suuf foofee askan wa yeewoo ca Ndengler ak Jilax nekk bésu tey ji la ñu daal di am ab doxu ñaxtu ngir rek daal di sàkku ñu daal di leen jox lu toll ci 225 hectares yi nga xamante ne dañ koo jox lii di Sedima. Noonee nag ñu daal di fësal seen ñàkk àndte ci loole. Coowal suuf daal di amaat foofee fa nga xamante ne moom mooy dem ca wàllub Sédhiou. Ñoom nag ku ñu joxoñ baaraamu tuuma du kenn ku dul seen jaraafu dëkk, bokk na ci Malang Seyni Fati. Ay as farandoom nag jàpp na ne loole ay woy politique ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Ñëw nañu itam ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub campagne agricole. Ñoo ne gis nañ ni itam lu jëm ci wàllub jiw ji am na ci ay jafe-jafe ak ay lënc lënc, ba tax rek ña ca yëngu bokk na ci andi ci ay saafara ya nga xamante ni jàpp nañ ne buñ ko defee loolee dina ci andi coppite bu am solo. Ci noonu itam àddu nañ ci baax a baax la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub dem beeg dikk bi, ñu yokkute bi nga xamante ne ñoo ngi koy ruumandaat. Ci noonu itam jëwriñ giñ ko dénk daal dina ci andi tontu.
Loole buñ ci boole yeneen xeetu xibaar, jeexale ko lu gënoon a fës ci ayu bés bi lañ leen doon daal di andil ci Sud FM 98.5, ànd ci Pape Abdoulaye Dieye. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, kii di soxna Aïssatou Gueye Ba daal di ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wende ak seen programme seen rajo.